Xam ni saf na détournement di ay tuuma yoo xam ni teg nañu ko ci kaw ndoddam, ba tax ñu bank seen loxo bi la yoon ci li nga xam ni moo tënku ci voté boobu le budget. Yeneen i xibaar dinañ ci dellu soit ak suñu ndaw la ñu teewal ci diwaanu Linguère di Mass Ndiaye. Maire bu Kolda Serigne Mboup, la mu bëgg moo di yóbbu budget bu Kaolack ba ci 4 milliards yu toftal 500 700 millions ci franc CFA, ngir mën a financer ay projet yu sakkan lool yoo xamante ni bi bokk na ci wàllu assainissement, éclairage public ak wàllu emploi. Loolee mooy précision ak leer ak xememteef yu bàyyeekoo ci maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Ñu fekk ca Saloum Aline Kane.
Bu Kaolack di Serigne Mboup moom dafa fas yéene associé population yi jaaree ko ci délégué de quartier yi ci lu jëm ci budget ville bu Kaolack.
Ba tey ñu yaakaar ne budget bi war na mën a jógee ci 4 milliards dem ci 7 milliards. Loolu nag bu amee, il faut que man ma wàccaat ci terrain bi, waxtaan ak délégué quartier yi nga xam ne nii ñëpp gis nañ ne fan yii président de la République nee na nañ leen gën a valoriser. Yaakaar naa yaakaar googu ñoom ñi ngi koy xaar, ñun tamit ñu gën leen a valoriser seen action, ndax képp koo am na loo xam ne da ngay am loo xam ne day jógee ci askan wi di ñëw ci yow, yow tamit war ngaa mën a jéem lara mu ñëw ci askan wi.
Fas na nag yéene xool ci yan anam la ñuy def ngir jàppale ndaw ñi ci liggéey.
Assainissement du compétence transférée, waaye danañ fexe ba nga xam ne ni ñun dana am luñ ci def. Éclairage tamit, incha Allah danañ ci def loo xam ne nii balaa yàgg, balaa mat 2 ans, 3 ans, danañ mën a combler gap bi. Waaye année bi def nañ ci budget bi lu am solo pour régler éclairage public, régler emploi jigéen ñi, ba jigéen ñi tamit mën a produire, am ay usines ci seen i quartier.
Serigne Mboup nag tàmbale na benn tournée bi nga xamante ne li ko lal rek mooy dem nemmeeku population bu Kaolack ngir won leen taxaw na temm gannaaw biñ ko falee ngir gën a baral liggéey bi.
Aline Kane ci kàddoom itam nee na li mu gën a jox bopp mooy assainissement. Moom maire bu Kaolack Serigne Mboup wax na itam lu jëm ci wàllu éducation dana ko jox gëdd bu am solo, jàppale itam bérébu fajukaay yi nekk foofee ci diwaanu Kaolack. Alors Birahim, nu ñu wax ci wàllu assainissement di sas wu mag wu tegu ci kaw maire yi. Donc jamono ji la ñu koy mën a waajal ngir moytu inondation fu mel ni Saloum di bari lool ay ndox yi taa. Ndax tànn teef bu ñëw ci waxtoom la wala dañ koy dugal ci cadre politique?
Man jàpp naa ni un maire d'abord la ngay lijjanti mooy sa dëkk, situation bu fa mën a nekk nga seet noo koy améliorer ci wàllu wu ne. Et on sait que Kaolack ñaar yi moo nekkoon vraiment problème dëgg dëgg Kaolack, muy assainissement ak salubrité. Bu dee maire bi jarul muy xaar nguur, parce que il faut que ñu fàttali ni le maire est un démembrement de l'État, loxo la ci nguur, maanaam président beeg gouverneur yeeg yooyu yëpp, maire dafa bokk ci état la bokk, parce que lañ koy jox ci lu jëm ci wàllu ay fonds de dotation, fonds de concours, ci état lay jógee. Moom ci boppam dafa am taxawaay boo xamee ni bu ñu doon xool ci wàllug organigramme sax ak ci wàllug buy dalal nit. Tey président bu doon dem Kaolack, mu bokk opposition wala mu bokk pouvoir, maire bi dafay bokk ci protocole bi ñi koy dalal, parce que dafa bokk ci état. Donc maire bu jëlee engagement ne ni man sama dëkk li tax ñu fal ma, mais dafa am lu ko waral. Li tax ñu fal la mooy situation bu fa nekkoon bu bon wala boo xamee ne dañ ko war a améliorer, nga mën a fexe ci say jumtuwaay ak ci say relation ak ci say contact, nga mën nga fexe ba au delà ni ñu lay jox di ay fonds de dotation wala fonds de concours wala ndimbal bu jógee ci nguur gi, yow sa bopp nga mën a dem ci say partenaire ne leen man sama gox bi ma bëgg ngeen jàppale ma ci wàllu partenariat mooy indi leen ma par exemple ay oto mbalit wala financer leen ma ndaw ji. Donc c'est au maire, mais fi ci am importance ci dans li mu liggéey nii mooy comme l'avait fait le maire il y a pas longtemps de xaw ma man dëkk la woon ci booru Mbour, woo askan wi yëpp ne leen lii laa bëgg a doxalee pour lu jëm ci wàllu budget bi, lii laay kii lu dul priorité, nee la ma lii du priorité. Moom mu ne il va faire d'abord, dafa dem ci ñëpp la dem, chef de quartier yi, dem ci délégué de quartier yi, dem ci askan wi ne leen de lii de mooy programme bi nga xam ne moom laa leen bëgg a proposer pour xool ndegam nan nañ ko doxal. Ñenn ñi dañ ko ne attention monsieur le maire, yow fi nga bëgg a dugg ñun du loolu moo ñu amal importance, lii moo ñu amal importance. Et ça permet justement cette gestion bi nga xam ne moo war a am entre le maire et ses populations ak leeral bi war a am seen diggante, mooy tax ba après liggéey bi gën a yomb te ku ci nekk lu ñu liggéey bu ñu doon gas sax.
Muy indi ay jafe-jafe ci circulation, di nga xam ne gas bi lii moo ko waral, mais doo ñëw rek fekk ñu def ko.
Maam, jamono ji la waajtaay bi balaa nawet di ñëw.
Voilà, ni nga ko waxee, ah, ki Birahim wax na ko lu am solo, parce que tamit bu ñu gisee ne ñoom conseil commencé nañu génne di ràlle ñu, entre guillemets laa ko mën a wax sax, di wax ne peut-être Serigne bu fu mu jëmee Kaolack dañ ko doon xaar. Dama yaakaar ne teel na, teel na, parce que ay maires yu bees yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, amaguñu un an, amaguñu un an, te war nañ fi toog, je pense, lu mu gàtt gàtt 5 at. Donc defaguñu un an, nañ leen may diir bu nga xam ne peut-être li ñu leen fale ñuy wax, bu ñu tolloo ci bilan à mi parcours ñu doog a wax ne liggéey fi ñu leen doon xaar du foofu wala defuñu seen liggéey. Kaolack nag, ñëpp xam nañ ne du ville bu ndaw. Assainissement yàgg na fa nekk problème, mbalit mi, salte gi, xaye gi yàgg nañu ko fa tudd. Donc tey nga bëgg fal maire bu bees boo xam ne masul am expérience su maire, nga nekkoon nag si diiru 6 mois, 9 mois, nañu gis ne mbalit mi dañ na si Kaolack. Loolu ay rêve la rek. Da nga koy may au moins temps bu nga xam ne ni dana mën a exécuter li nga xam ne mooy mission bi mu tàmbalee feeñ. Donte moom ci ay waxam mi ngi ne ñëpp xa nee na Kaolack tàmbali nañ gis beneen
Modou Ndiaye, ñu teewluy kàddoom.
Xamante ni am na ko, mais également melokaan bi suñu état civil nekkoon moo tax man ak sama conseil municipal ñu mettre en place un budget de 61 millions pour construire état civil boo xamante ni dina nekk état civil bu moderne. Li muy indi yees rek mooy au delà de bâtiment bi, dañu ko bëgg a informatiser. Bi ñu xoolee bâtiment bi, état bi mu nekkoon, ñooñu xamal ne seen bâtiment bi ni mu bindoo, ni mu mel, yées, àndul ak informatisation. Moo tax nag ñun ñu jël suñu ay dispositions ne dinañu moderniser état civil bi, def de telle sorte que ne buñ ko informatiser, peut-être dina indi yokk sécurité ci document d'état civil yi, mais également dina indi li nga xamante ni moom mooy gaawaayu service bi. Liggéey bi ñu ngi ko xayma ci 3 weer.
Ñu dem ci diwaanu Mbuur, dañu fa doon amal benn ndaje bu ñuy waxtaane corridor camion yi daw diggante Sénégal ak Mali. Fexe ba accident yi mën a wàññeeku dafa am solo ci maire yi nga xam ni ñoo jiite communes yi camion yi di jaar, ñu aménager lu ñuy wax ay port sec fu camion yi man di def di stationné noppalu, ndax dina wàññi coono bi nga xam ni nekk na facteur bu am solo ci li sabab accident yi diggante Dakar ak Mali. Yeneen Rahman Ñang bokk ci ñoom. Tey mooy bis bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu migrant, muy wàllu immigration nga xamante ni bi at mu nekk dañu koy màggal, méngale kook ni ko mbootaay xeeti saxale ci gën a sàmm droit wu nit ki dem fu mu dëkkul, ñu ko sàmmee, protéger ko. Atum 2022 bi nag, fii ci Sénégal, bu ñu seetee ci wàllu immigré Sénégal yi, daanaka lu néew néew 34 ci ñoom ñàkk ñoom sax dañu leen rey wala ci anam goo xamante ni bi dafa laaj ay saytoo ki explication yu leer, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moo jiite Horizon Sans Frontières. Ndaje ma, Cheikh Ahmed Tidiane Diallo moo ñu fa teewaloon.
Horizon Sans Frontières génnee nañu seen rapport bu 2022. Ñu ngi xamle sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu ngi leen di xoxotal.
Bilan est macabre, dafa jéggi dayoo. Musuñu am un bilan aussi lourd ci ay doomu sénégalais yoo xam ni ñii assassiné nañ leen, ñii ñu fekk leen ñu dee dans des circonstances yoo xam ni dara leeru ci. Mu nekk 34 ci ñun li ñu enregistré au niveau de Horizon Sans Frontières. Liste baa ngi nii, dinañ ko jox presse bi. 34, 34, ça veut dire que Chaque weer li ñu xayma ci néew néew ku tëdd ëpp na ñaar.
Ci occasion journée internationale de la migration, Horizon sans frontières di woo kilifa yi nañu ubbi enquête.
Liste bi ñu koy publier chaque année. C'est important aussi état mu jël ci ay matuwaay pour mu am enquête, ne serait-ce que pour soulager les familles. C'est important aussi ñu xam ñu def la typologie et la cartographie des crimes pour mën a aar doomu Sénégalais yi, parce que dëkk bu nekk dafa am indice de criminalité ak indice de sûreté.
ONG bi di woo kilifa yor wàllu migration ñu gën a taxaw ci prise en charge migrants yi ngir ñu mën a insérer wu ci société bi.
Bis boobee occasion la itam ci kuréel bi boo jigéen ñi dem ca bitim réew, ñu sàkku ñu daal di élaborer li ñuy wax politique migratoire. Jubluwaay bi mooy gën leen a mën a protéger ba seen nekkin gën a mën a sell te kilifa yi bàyyi xel ci seen dund. Abi Sarr moo yor seen kàddu, ñu déglu ko.
Xëy na ñu ngi def ay programme ak yëpp, waaye war nañoo définir benn politique boo xam ne dafay nekk gis-gis boo xam ne day yóbbaale yëpp. Ñu wax ci affaire àq ak yelleefu ñiy tukki, loolu tam war nañ cee wax parce que am na charte yu tëral loolu. War nañu seet suñu charte yi nekk ci dëkk bi ci Sénégal, est-ce que tënku naag charte yi nga xam ne Sénégal ànd na ci.
Ba tey occasion la ci ndaje ma waa société civile demandé ministère des affaires étrangères des Sénégalais de l'extérieur mu def kemt lay kantanam ba nekkinu Sénégalais bitim réew gën a mën a sell, ñu jox leen considération bu am solo ngir respecter seen dignité ak seen valeur. Dior Ndiaye lañ ciy déglu ak Tidiane Diallo. Jàppandiwul kon moom Dior Ndiaye moo mële. Alors Birahim, bis bi ñu jagle lu jëm ci wàllu migration, occasion la ci ñu annoncé ay doomi Sénégal yuy faatu ci anam gu xaw a doy waar te du am enquête bi sax mën a soulager seen ay mbokk. Lu triste la quand même.
Waaw, lu triste la parce que wax nañu fan yi passé 38 sénégalais yoo xam ne dañu échoué fële ca Dakhla nekk ci Maroc, ñoo xamee ni ñoo ngi doon jëwali jëm ca Espagne. Finalement seen gaal bi ñu jëloon mujjee dem ba Maroc la yem ca Dakhla, te Dakhla bu ñu ko waxee sax xaw naa sori Maroc ndax Mauritanie la gën a jege sax. Loolu yëpp bokk na ci lu nit ñi war a saytu. Mais Mansour, dafa am benn journal bu ñu woowee Le Figaro, dafa génne ci benn enquête loo xamee ni tamit lu nit ñi war a mën a bàyyi xel la. Mu ne c'est bien immigration clandestine, migration irrégulière, yooyu yëpp ñu koy xeex, mais li ci xaw a yéeme mooy association ak organisation yi xeex wàll woowu tey bu doon seen sago migration du jeex, immigration clandestine du jeex. Xamul tax? Parce que lañ ciy am ci wàllu koppar, lañ ciy am ci wàllu subvention, lañ naan bu doon seen sago immigration clandestine du jeex, parce que kon dootuñu amati source de revenu. Il faut que ñooñu tamit def très attention ci, c'est vrai, association SOS migrants, SOS nangam, SOS nangam, Médecins du monde nangam ak nangam, mais loolu yëpp nañu am benn finalité, mooy fexe xeex lu jëm ci wàllu immigration clandestine wala jàppale lu jëm ci wàllu migration, parce que ce sont deux concepts assez différents. Migration mooy dem bi, peut-être mën nga demee ci anam yu baax, mën nga demee ci ay kayit ak yooyu, nga ne da ngay dem dëkki feneen, waaye conditions yi nga fay dëkkee. Mais immigration clandestine mooy façon bi ngay fay demee. Mais Le Figaro dafa dellu si ci kii publication démb di xam ne ni bu ñu xoolee ci benn at muy daaw, 1350 associations subventionné nañ leen, 1350 à travers le monde, ci ay association SOS nangam nangam nangam, lépp ci xeex wàllu immigration clandestine, mais parce que dañ leen di jox jumtuwaay yoo xamee ni ci lañu mën a jàppale ñi dem ci wàllu immigration clandestine xeex ko. Mais xeex bi yëpp ñoom da leen arrangé, parce que bés bu ñu leen bàyyee subventionné ci 1350 yooyu, xam nga ñaata lañ leen? 750 millions d'euros lañ leen séddale. Donc attention même à nos associations SOS nangam, SOS nangam, nañu def attention bañ a jël migration irrégulière wala immigration clandestine def ko fonds de commerce, parce que finalement kon dootuñu ko mës a dakkal. Il y aura toujours un moyen de laisser les gens partir et ensuite nga daw ci ginnaaw naan non non, moytu leen, bu leen dem wala bu leen def nangam. Il faut que état bi ci boppam di état central mën a dugal loxoom à 100% ci wàllu woowu. Certes dina jàppale association yi, mais li mu war a gën a liggéey mooy fexe ba lay di les causes de l'immigration clandestine wala les causes de la migration mu fexe ba dakkal ko.
Alors Mame Mbaye, Birahim wax na ko, immigration clandestine bokk na ci gën a nekk seen sas, ndax li ciy faatu at mu nekk itam takku na lool.
Sénégal 2018 benn xayma dafa def, Union européenne moo ko def, mu ne Sénégal moo jël 10e ci réew yi nga xam ne moo ëpp ay ndaw yu fiy jógee di jaar ci géej gi ngir jéem a dem biti réew di tayle seen bakken. Loolu dafay firndeel ne kon ñun ñu ngi koy dund, ñun les Sénégalais, te noppeeguñu ngir mu dellu ginnaaw. Da nga laal fa am solo, moo di ay kuréel, ay mbootaay, ay ONG, lu mu ci manti doon ñu war leen ko tuddee, ñoo xam ne dañuy dundee wàllum màngaan gi nga xam ne tegul ci yoon, maanaam migration gi. Ndax bu ñu fàttalikoo vague bu njëkk ba, ay xale yu dugg ci géej gi dem, ñu fexe ba andiwaat leen. Bi ñu wàccee aéroport, lu ñu leen jox 10 000 ak benn sandwich. Loolu da lay wóor ne loolu ñu leen jox ak li nga xam ne moom la ñu déclaré dafay wuute lool. Sénégal nag peut-être li mu ci mën a jàppe ngir xeex ko moo di créer les conditions yu nga xam ne ndaw yi dinañ mën a des fii ci réew mi. Am na ay initiative yenn saa yi, mais initiative yëpp fu muy mujjee xam nañu ko. Ndaw yi li tax ñuy dem, gannaaw sondage bi ñu sukkandikoo ci étude boobu, moo di bu dee Sénégal nee nañ am na jàmm, mais dañuy dem ngir yokk seen am-am. Dañuy dem ndax Sénégal peut-être lañu li ñu fiy gagné ci xaalis mënu leen fay, mënu leen dikk dara, mënu ci taxaw seen i njaboot. Ñuy ay ndaw peut-être yeewu gis yaay, papa, seen i rakk toog xiif, du ñu mën a duñu mën, duñ ci mën dara tële, te peut-être yaakaare ñu ko ci Sénégal, moo tax ñu tey la seen bakken dugg ci géej gi. Donc état na gën a xoolaat politique bi nga xam ne teg na ko ngir ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñooy dem. Donc na gën a xoolaat politique bi nga xam ne teg na ko pour ndaw yi. Bu dee wàllum emploi, ñu bañ ko def recasement de la clientèle politique, mais ñu jox ko ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool dëgg. Loolu moom yaakaar naa ne buñ ci bàyyee suñu waat ci wàllum utum xëy ci ndaw ñi, wàllum màngaan gi dina wàññeeku lool, surtout que fi ñu jëm, bu fekkee ni ñu ko yaakaaree noonu lay demee, Sénégal pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, ëllëg ça augure peut-être des lendemains meilleurs, mais on ne sait jamais, parce que nag déjà fi ñu tàmbalee nii rek coow li bari na ci. Donc dañu gën a xoolaat politique bi ñuy teg ci ndaw ñi, wàllum xëy mi. Yaakaar naa bi ñu ko defee rek, wàllum migration bi dana wàññeeku.
Mame Mbaye, am na ay agents yu bokk ci Senelec tënku ci benn coopérative d'habitat. Dañoo gis ni jotoon nañu seeni ay këyit yu firndeel ni ñoo moom foofee, muy ay attribution. Waaye ginnaaw bi promoteur ba li xeeñ mooy dafa am yenn ci ay terrain yoo xam ne da koo sàkkal pexe. Loolaa ngi am ci Ñaxirat ca commune bu Sangalkam. Amul nag lu mu leen jaralul, daañu def sitting boole ci itam yóbbu wax ji ci kanamu yoon. Ñu fekki fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ñu di ay liggéeykat yu Senelec boole mbetteel ak mer amal ndajeb assemblée générale ci site ba nga xam ne fa lañ amee nag ay terrain jaarale ko ci coopérative ba ñu bootu.
Mu nekk 100 parcelle ak 31. Am na ñi nga xamante ni jot nañu, mais seen terrain dañ kaa jaayaat. Am na ñi nga xamante ni juróom-ñaari nit ñi nga xamante ni seen terrain réglé guñ ko, ma nga mairie. Parce que xulle nañu Boubacar Ndiaye daf koo fayul xaalisam bi mu ko amee yëpp, moo tax moom tamit mu jaayaat ko. Moom dafa defaraat yeneen këyit jaay ko yeneen nit. Li koy firndeel, fondement bi ñu jàkkaarlool nii, am na ko fi ñëw def fi fondement bu mag, alors que sunu benn agent moom moo ko moom.
Boroomi parcelles yi ak membre yi bokk ci collectif yu agent yu Senelec yooyee jël dogal ne daañu nag defu plainte, teg ci it di artu képp ku nar a teg tànkam foofee ca site ba.
Depuis boobu nag ñu ngi daw ci gannaawam pour toog réunion, mënuñu ko am. Daf ñuy fixer rendez-vous bureau am, duñ ko gis. Soo ko woowee téléphone doo ko jot. Te gis nañ ne mi ngi ñëw fii ci site bi di continuer di jaay ay terrain. Donc ñu ne loolu moom mënta continuer.
Agent yu Senelec yooyee nam nag wéyal yeneeni pexe dooralub xeex ba jot nag ca la nga xam ni moo di seeni parcelles yooyee féete ca Njaxiraat 2.
Jaajëfal ci diwaanu Mbour, menuisier yi nekk ci wàllu bant dañu am jaaxle seen formation bu doy ak commande publique. Ñu interpellé kilifa yi, dañu am rôle bu am solo bu ñuy jouer ci wàllu développement, wàllu culture, wàllu décoration ak wàllu li nit ki soxla ci ak wàllu tabax beek ba ca sanc ba. Benn assemblée générale la ñu doon amal ni ki démb, bëgg ñu gën leen a dooleel ngir nekk ñu gën a sell ci milieu koom-koom gi ci Sénégal. Ñu fekk ci Mbour Ali Badara Sonko.
Ci ndaje bi nga xamante ne moom la ñu woote woon ci dimanche gi, Association des menuisiers de la Petite Côte ñoom daal nañ ciy profito yebbi seen ay jafe-jafe.
Te boo xoolee menuiserie Sénégal fañ ko bàyyi woon bërki démb, suñuy baay nekk fa ak suñuy maam, menuiserie Sénégal ba léegi ci point boobu la dox. Quincaillerie rek muy accessoire yi ñuy fas yéene di ko monter ci liggéey, boo ko liggéey pare sax day évoluer. Te ñun suñu menuiserie bi ba léegi ñun amuñu loolu ñuy wax naan renforcement de capacité, mooy ñu mën a maaseeg jamono, mën a produire loo xam ni maanaam nit dootul jéggaani meuble di dem fenn.
Ba tax na sax ñi sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu gën leen dooleel, kantanal leen ci li nga xamante ne mooy commande publique.
Parce que ñun dañoo bokk ci artisan yi nga xam ni boo ñu doon clarifier da nga naan ñii ci production lañ bokk, laal lañ tuuti ci art, mais production mooy sunu wàll. Mobilier national bi mi ngi fii pour ñun ñu war koo mën a satisfaire. Il faut ñu am ay renforcement de capacité ngir mën a jox sunu ministre yeeg sunu député yeeg bureau yu rafet yi ñuy man di fa dugal suñuy meuble, ñoom it ñu koy tiitaroo, mu nekk consommé local.
Ñoom nag fas yéene def say xool naka la ñuy sillonné département bu Mbour ngir gën a taxawu seen ay naataangoo yi nga xamante ne jamono ji ay jafe-jafe tar la ñuy dund ci seen wàllu métier.
Birahim, ñu ngi wax commande publique, nañ leen ci boole. Question bi mooy ci wàllu liggéey bu noppi, ndax am na fu leen nguur gi bàyyi woon xel, laajul lu ñuy améliorer wala ba léegi dañuy laaj ñu taxawu leen pour ñu gën a wane seen mën-mën, muy menuisier yi nekk ci Sénégal ci wàllu bant?
Mais loolu bant ci bi wàllu fer, ci wàllu bu mu mën a doon, dafa am loo xamee ni c'est à l'état central moom moo ko war a régler. Li tax ma wax loolu, en août 2022, ci at bi ñu nekk, président de la République Macky Sall ci conseil des ministres dafa waxoon, il a lancé le journal Le Quotidien, dellu si na ci bu yàggul, ultimatum la joxoon ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel di Pape Amadou Ndiaye, ne ko ci biir conseil des ministres na accélérer lu ñu woowee processus su adoption avant fin septembre bi ñu weesu 2022 stratégie nationale de développement de l'artisanat. Développement artisanat boobu lan moo ci ñëw? Mooy modernisation artisanat national, lu jëm ci wàllu système entrepreneuriat boo xamee ni day am entrepreneuriat intégré ci wàllu secteur bi, formation professionnelle nekk ci, apprentissage adapté nekk ci, installation équipement adéquat nekk ci, formalisation financement ak artisan yi nekk ci. Maanaam li ngay wax nii ci wàllu seen formation, ci lu jëm ci wàllu seen i jumtuwaay, yooyu yëpp dafa bokk ci li ñu woowee stratégie boobu nga xamee ni président de la République da ci waxoon ne ni sax dafa joxoon benn délai, joxoon àpp ministre bi ñu dénk wàllu woowu di Pape Amadou Ndiaye, nekkoon na fexe ba baral jéego yi pour ñu amal li ñuy woowee stratégie nationale de développement de l'artisanat. Développement boobu nag mooy li ma lim léegi nii, yooyu yëpp da cee ànd. Loolu yëpp bu xësee ba am li ñuy woowee ay pourcentage naan commande publique nationale ak commande publique locale ak yu mel noonu, mais di nga fexe ba yow artisan bi nga yore, muy lu jëm ci wàllu bois, muy lu jëm ci wàllu fer ak bu mën a doon ci lu jëm ci wàllu jumtuwaay, ñoom ñu am suffisamment de moyens, mais également ñu capacité leen ba la ñuy liggéey, muy ci wàllu bois wala ci beneen bu mën a doon, mu mën a concurrencer lay jóge bitim réew wala ñuy jox ñoo xam ne ay étranger la ñuy jóge bitim réew. Donc bu boobaa da ngay tax ba muy say bureau ci ay ministère wala ci yenn direction, dootoo soxla ngay commander muy jóge bitim réew wala ay sociétés yoo xam ne li ñuy jël bitim réew lay jóge, ndax di nga am artisan yoo xam ne ils sont suffisamment formés, am suffisamment de moyens également ak matériel bi ñuy soxla pour mën a defal li nga xam ne moom nga soxla, ba ñun suñu bopp sax dañ dem ba mën a exporter yenn ci suñuy jumtuwaay.
Mam.
Voilà, xam nga dafa am benn étude bu nga xam ne rapport audit bu waa ARMP, agence de régulation des marchés, 2021 2022, bu wax ne 67 % des marchés gagnés par les entreprises nationales. Xam nga loolu boo ko déggee ba noppi it ngay dox di dégg ay entreprises yu nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di wax ne marché public yi tegguñu ko gët, dafay am paradoxe. Donc réero dafay am wala ñàkk déggoo am na ci études yi. Mais lu mu ci manti doon, buñ ci fiyewoo rek ñu ne 67 % mi ngi seen mi ngi dugg si ñoom. Donc dafay jot ñu def ci ak taxawu seetlu. Mais tamit nga nit ki lu waay di wuyoo da koy niru. Boo jàmbatee ba ñu jox la, yow war nga def sa kéem kàttan ba liggéey nga def ko na mu waree. Parce que nag buñ waxantee dëgg rek, xam-xam bi mi ngi fi. Tey jii da nga gis benn koo xam ne day def menuisier métallique, da lay defal loo xam ne nii da nga naan lii fu mu jóge, doone ndax fi lañ ko defaree, da nga naan ban réew nga ko jëlee. Nga gis ku la defaral benn ensemble chambre à coucher, da nga naan foo ko jëlee, ban réew nga ko jëlee, alors que Sénégal la ñu ko defaree. Xam-xam baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, peut-être dooleel ga ca war, financement ga ca war, peut-être moom lañ dul am, peut-être tamit commande bi nga xam ne moom la nguur gi war di def ngir jox leen ko, moom lañ dul gis. Ba ci ñaw yi nga xam ne ñu ngi koy faral di wax, boo demee jam ñaajo gii, mais ñu si bëri nee nañ Sénégalais yi joxuñu leen ko. Ah, et entreprise chinoise ba xam ne ñoo fa nekk jël commande yi. Tailleur yi jàmbat nañ ko du benn bu dul ñaar, def nañu ay sorties, ñu ne loolu ñoom mën nañu ko liggéey, ñu jéggi leen fi.
Jox ko ñoo xam ne nekk ñu Sénégal, ñooñu di liggéeyloo ay sénégalais. Dañ koy jël di liggéeyloo ay sénégalais, te nga mënoon ko jox ay sénégalais yu nga xam ne ay sénégalais lañ koy liggéeyloo. Loolu dañ koy faral di nemmee ko à chaque fois, te dañ koy déplorer à chaque fois, mais malheureusement fi ñu koy waxee ak fi ñu koy jëlee tekku na li tamit benn lay doon. Donc jàmbat rek lañ si man, état bi faw mu dellu ginnaaw xool te xam ne nag jël yëfam jox ko sénégalais mu bàyyi ko ci biir réew mi moo gën mu jël kopparam jox ko ñoo xam ne tey jii luñ si am ëllëg dañu koy jël yóbbu seeni réew, duñ koy investir fii ci Sénégal.
Maam, ñu wax léegi ci NMBC, la ñu bëgg mooy muy benn ndaje boo xam dafa boole ay chef d'entreprise yoo xam ni ay chef d'entreprise musulman noir lañ. Toll nañu ci 3000 chef d'entreprise yooyu amal benn ndaje. Xemem tef gi mooy lëkkaatloo Sénégal ak Afrique ngir def ay investissement yu ñuy wane seen présence ci ëttub koom-koom gi nekk ci Sénégal. Bachir Seck moom mooy représentant NMBC Africa. Ay kàddoom nanga ko bakka yokku moo ko tatan.
Ñi war a jàpp na ci ndaje bi mooy ñaari baat, mooy li ñuy wax tourisme religieux ak le tourisme d'investissement. NMBC musuñu ko def nag fudul Amérique. Ren ñu décidé ne dañ koy génne Amérique yóbbu ko Afrique, wante buñ koy tàmbali dañ koy tàmbali Sénégal, ndax xam nañu Sénégal mooy bunt bi nga xam ni moom ngay mën a jaar pour dugg foo bëgg a dem ci Afrique. Boo jaaree Sénégal daa fa mën a egg. Dafa ndaje moo xam ni forum économique lay nekk, business mix comme ñoom ni ñu koy waxee, nga xam ni ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu entreprise, wàllu investissement ak wàllu projet, dina ñëw waxtaan ak ñoom, ndax ñoom dañoo bëgg ñibbisi, waaye bëgg ñoo ñibbisi ak ay loxoy neen. Kon nañu leen wan fan lañu mën a jàpp. Ñi nga xam ne ñoo nekk secteur privé, secteur public bi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wan leen yoon pour ñu mën a jël seen alal, jël seen xam-xam, jël seen doole def ko pour mën ci jàpp.
Chef d'entreprise musulman, beneen vision ak xememteefu beneen innovation pour participer ci économique bu Afrique bi rey.
Te ñoom ñëpp États-Unis lañ jógee. Li leen taxaw na ñëw NMBC boobu mooy ay patron, chef d'entreprise musulman noir. Ñu ne ñun fii mooy suñ cosaan di Afrique, nañ dellu Afrique seet lu ñu mën a investir ci biir Afrique. C'est-à-dire que Mansour, dañ toll jamono joo xamee ni ku ci nekk xam nga fa ngay liggéey, fa nga dëkk wala fa nga bawoo wala fay sa cosaan. Dañoo gis ne ni muy tubaab bi, entre guillemets, ah nu ngi ko woowee xonk nopp bi. Boppam lay moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Ñoom ñu ne ñun ay nit ñu ñuul lañu. Afrique mooy suñu cislaay, mooy suñu cosaan. La ñuy dugal ci suñu réew yi ñu nekk nii, donte dañ fa ñëw wàlliyaan sa ba peut-être suñuy waajur sax fa lañ juddoo, mais nañ ko delloo ci Afrique bi nga xamee ni xool nañu Afrique, xam ne Afrique peut-être buñ ko jàppalee tuuti mu dem ci kanam. Parce que tey ñoom ñëpp li ñu gis mooy bu dee wàllu ressource humaine, ressource naturelle bu mën a doon, mu ngi fii Afrique, Afrique la des. Mais est-ce que ñun africains yi ñun jël nañ conscience ci lii nekk suñu biir suñuy continent, suñu biir réew? Ñun ñoo war a mën a fexe ba keneen mooy ñëw di ko soxla su ñun ñu koy jaay wala ñu koy won ne ni ñun ñoo yore doole bi fi ñu toll nii, parce que foofu lañ toll ci jamono ji ñu nekk nii. Ñoom s'ils viennent investir au Sénégal comme dans d'autres pays africains, lu ñu wax dañuy dem di xool Mansour chef d'entreprise la, domaine bi muy yëngu, man mii di chef d'entreprise fële ca États-Unis, nekk nit ku ñuul, nekk musulman, naa xool nan laa koy jàppale ba li muy liggéey foofu mu mën a dem ba moom mu ciy liggéeyal yeneen nit. Mais qu'est-ce qu'ils disent? Ils sont venus en mission de tourisme religieux. Li tax may accentuer tur bi ci baat boobu, tourisme religieux, il faut que Sénégal, maa ngi nuyu Blondin mi nga xamee ni xam na ci lu bari ci wàllu woowu, nekk ci secteur bi tourisme religieux. Mansour, yow mi xam Màkka, mais tey Màkka dootul question wu Kaaba ga wala aj wala umra, dañ ci def tourisme. La ñuy am di ci tabax ay kër, di ci tabax ay immeuble, ñu nangam nangami étoile ak yooyu, mais tourisme religieux moo koy indi. Bu ñu yemoon ci jamonoy Màkka, jamonoy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tey, da ngay gis dina am différence. Pourquoi est-ce que aujourd'hui Kaolack, Medina Baye mënuñu dugg ci tourisme religieux, Touba mënuñu dugg ci tourisme religieux, ba nga xamee ni yow kii di ñëw ci sa réew, jóge beneen réew pour ñëw pour màggal Touba wala pour gàmmu Tivaouane wala Kaolack, buy ñëw du indaale kese lu muy jëndee ay lu mu lekk wala yooyu, mais dina fexe ba indi fi investissement bu doy ba yow fa nga nekk di nga mën a tabax ay hôtel, ay dëkkuwaay yoo xam ne kuy ñëw Touba di nga ñëw fekk fa ay hôtel, nga jóge bitim réew nga mën a ñëw investir ci biir boobule hôtel, mu mën fa nekk diirub màggal gi. Kuy ñëw Tivaouane mën a ñëw fekk fa ay hôtel yoo xamee ni tourisme religieux boobu moom moo ko créé ba tey ville yooyu di gën a mag.
Nañ jël exemple ci Makka, nañ jël exemple ci ay Dubaï ak feneen ak feneen. Je pense qu'il faut nécessairement que suñuy gouvernant ñuy am une nouvelle vision par rapport à.